Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey. Coalition Benno Bokk Yaakaar ma doon meeting ca banlieue bu Ndakaaru. Yéen kaay bi di Walf Quotidien xëy duñu ko jàngatal ne lu jëm ci mbooloo gafa daje. Yéen kaay bi ne Benno jukki na lu toll ci 90 million ci suñu koppar, moom la teg ci taabal ji ngir mën a tontu Ousmane Sonko ci wàllu mbooloo. Moussa Diaw di jàngalekat gis ne doxalin bi ci njiitu réew Macky Sall jël daanaka du ca am ndam, ndax wàllu mobilisation waru ca itamit ngir mbagg Ousmane Sonko ak yeneen ak yeneen. Walf Quotidien, Amadou Ba wax na ci googule meeting, dankafu na ñi bëgg a yee fitna ci mim réew, ne xel xalaatul ñu seetaan leen ngir ñu salfañe réewum Sénégal, ne Sénégal jàmm moo fi mosane te jàmm jooje dañ ci béy seen waar ba jàmm ne ñooy. Bokk na ci ne seen candidat di njiitu réew mi Macky Sall. Critique xëy ko dalal premier ministre Amadou Ba mi xamle ne njiitu réew Macky Sall moom la ñu xàllal yoon. Amuñu plan B ni C ni A, benn plan rek la ñu am, mooy njiitu réew Macky Sall faluwaat ci boppu réew mi. Bokk na ci tamit ne askanu Sénégal kenn du leen xañ seen nelaw, daañu nelaw ba yandoor, kenn du yee fitna ci mim réew, rawatina salfañe institution yi. Loolee duñ ko seetaan, ne pare nañu ngir yoon def liggéeyam ci dossier yi ni mel. Yéene kaabi di L'Info ne Amadou Ba wax nag askan wi, xam le ne daal ci réewum Sénégal ak fu mu toll, ku bëgg a jàmm daañ la ko jox ba mu mat sëkk, waaye nag ku bëgg safaan loo ci góobee garkoor, yoon dina def liggéeyam ba képp ku jàddu yoon ñu tegaat la ci wàllub yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba mi ko xamle. Premier ministre geneen ci L'Info di ministre Issakha Diop mi xamle ne ci jamono ji njiitu réew Macky Sall moom la ñu wóolu jiital ko ci élection présidentielle yu 2024 ngir mu daganaat baatu askan wi ci ñaareelu mandaam yu 5 at. Yéen kaabi di Le Mandat xëy duñu xamle ak Amadou Ba investir na njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet Macky Sall ak Idrissa Seck ña doon lam-laame ne diggante ba dafa tàmbale tax suuf wala boog mburoog soow ma moo tàmbale forox. Yéen cabinet loole amul, ñoom ñaar joxante nañu loxo fas yéene feddaliwaat seen kóllute ak seen kóllëre jëm ci ndaje mu yaatu goo xamante ne njiitu réew Macky Sall mu ngi koy waajal ca Thiès. Yéen cabinet Thiès googe Idrissa Seck dina ko fa gàttandu. Yéen cabinet Tribune ne tàmbale nañoo yëglu candidat yi fas yéene dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024, waaye ñaari candidat yi la seen candidature tàmbale naa tàq suuf lool. Ba léegi yoon bàyyeegu leen, ku mel ni Khalifa Sall ak Ousmane, ku mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade. Yéen cabinet ba léegi jiixi jaaxa am na ci seen candidat ci élection présidentielle yu 2024. Kaleen ñetteel te candidature am wóoragul di Ousmane Sonko njiital Pastef, mu ngi ci Tribune. Yéen cabinet di Walf Quotidien ne Ousmane Sonko moomule fippu na ci jamono ji, ñaawlu anam yi nguur gi singale seen natango. Lim bu takku ci ay militant Pastef ñoom la ñu jàpp ci diir gu gàtt, yóbbu leen garde à vue. Yéen cabinet ëpp nañu 20 militant yoo xamante ne dañ leen defeere. Doon lu metti lool. Ousmane Sonko ne dootul seetaan doxalin gi ni mel, dina jóg ngir jàmmarloog nguurug Macky Sall. Tey ji sax dina dem ne mekku ji yooyu les militants ya ñu teg loxo fii ci Ndakaaru, rawatina ca Diourbel ci wër ndomb gañ fa doon amal. Ousmane Sonko jàpp ne nguurub jaay doole moom la ñuy jëflanteel ci jamono ji. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal ay rapport Cour de contrôle yoo xamante ne yenn saay mu teeri ji ci wàllub yoon mu yàgg fa lool. Tax kii di Aziz Salomon Faye di jàngalekat ca université bu Québec ca Canada jàpp ne magistrature bu Sénégal war na mun a gën a tëddee njaaxaanaay, jublu itamit ci itamit saytu ñi nga xamante ne ñooy def lu ne weng te dara du leen ci fekk, fexe ba itamit li nga xamante ne mooy naka su dul noonu mun a dàkk ci wàllub yoon. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di Rewmi Quotidien wutali Assemblée nationale. Doudou Wade moom la xëy waxtaanal, sàkku na ci assemblée ñu yeesalaat ko mu méngoog jamono, fexe ba saay bu njiitu réew Macky Sall nguuram, saay bu ñu defee naka su dul noonu wala boog wax lu waxuwul, Assemblée nationale war a mun a jóg tegaat leen ci place. Yéen kaabi di Rewmi Quotidien loolee doon na càkkuteefu Doudou Wade. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien dañu xamle que Mamadou Charge Sall di doom ci Khalifa Sall, yéen cabinet teg nañ ko loxo, ma nga garde à vue. Ab dawalkatu moto la mbëkk. Yéen cabinet waa jooje di Mamadou Serge Sall ma ñu ne dafa mandi woon te ma nga doon dawal woto, mu ngi ci Le Peuple Quotidien. Yéen cabinet di L'Exclusif mu ngi ñu dégtal programme gu yees ga ñuy séntu ci njàng meek njàngale mi. Jawriñ gi ñu denk wàllu googe ne dañ ci amal organisation gu mot sëkk. IGF moom la ñu dënk wàllu programme googe ngir ñëpp mun cee gis seen bopp ci wàllu njàng ak njàngale. Yéen kaa bi nga xam.
Xamante ne mooy Alerte Quotidien mu ngi ñuy dégtal ne tax na Touba Mbacké fas yéene doon seleb yoonu njàng meek njàngale mi ci ubbiteb complexe Cheikhul Khadim ca Touba Mbacké. Université la gu mucc ayib bu méngoo ko jamono. Yéen cabinet lu ëpp 37 milliards lañ ko tabaxee googule université ci tabax mu gaaw lool te ñoŋ lool. Yéen cabinet njàng mu xereñ lañ ci namm ci googule complexe Cheikhul Khadim foofe ca Touba Mbacké. Nara doon tey ci teewaayu xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci googule inauguration université. Njiitu réew Macky Sall dina fa teew, ñu ngi ko fay séntu bu midi jotee. Yéen kaabi di Source A ne tey am na ndombol tànk bu bees, soxna Aïda Mbodj mi ñu fal Linguère bu Bawol, bokk na ci bu ñu sukkandikoo ci buur Joñik. Yéen cabinet ndombal tànk gu bees la gu ñu sargale Aïda Mbodj gannaaw liggéeyam ak taxawaayam ci mim réew. Linguère bu Bawol Aïda Mbodj xamle ne dina gën a béy waaram ci réewum Sénégal jëm ci luy ñoŋal jàmm ji, du ci tàyyi benn yoon. Yéen cabinet di Le Soleil ne Sénégal mbara wàcc wuyoo na ko ci àddina gi, rawatina ci Afrique. Sénégal ki gañ réew maa ngi gagné ay raaya, ay médaille, bokk na ci ay coupe. Yéen cabinet bi mooy ñetteelu coupe d'Afrique goo xamante ne Sénégal gàdd na ko ci atumi, muy CHAN ba ca Algérie. Foofee la Sénégal fekk Algérie daan ko ci teg doria ba gàddu coupe ba indi. Yéen cabinet du gulet Sénégal yàggul dara jëlee na fi coupe d'Afrique ca Cameroun, jëlee tamit beach soccer. Yéen cabinet ba tax na ku def lu rëy am lu rëy. Njiitu réew Macky Sall jot na leen a jox teranga gaynde yi gagné CHAN bi ak ñi gagné beach soccer. Kenn ku ne dinañ la jox lu toll ci 10 million ak ay tamit terrain gu ñu àpp ci 500 mètres carrés. Yéen cabinet di Enquête ne neexul ba neexul, waaye ci Afrique Sénégal footballam kawe na lool, ndax fuñ ko natt weesu na ko. Sénégal ci CAN bi, Sénégal ci beach soccer, Sénégal ci CHAN bi. Yéen cabinet ñetti coupe yoo xamante ne tey ji Sénégal gi la ñu yeewoo, bu tax na njiitu réew Macky Sall jot na leen a sargal, jaajëfal leen. Pape Thiaw moom mi tàggat suñu gaynde locaux yi, yéen cabinet sargal nañ ko ci googu lépp jongante. Yéen cabinet Stade ne footballu Sénégal moo teg tànk ci Afrique fépp, daanaka lépp lu CAF tegoon ci raaya Sénégal gàddu na ko. Pape Thiaw ne dem ba jeex la ñu wone ci googule final foofe ci Algérie ngir sigilaat Sénégal ci wàllub football. Yéen kabi di Stade moo ñu ko yeggee. Yéen kabi di Suñu Lamb ne Modou Lo Boy Niang 2, combat googee taxawal nañ ko. Li des mooy ñaari mbër yi jokkalante ay kaddu laata ñu leen di géewal seen face to face, maanaam jàkkaarloo dañ ko amal dimanche gi ñu jëm ci diggante Modou Lo ak Boy Niang 2. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi tënk la woon, incha Allah daañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Seydina Amar.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré, indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.